Ñu ngi lewtoo. Mamady méb na waaye demul. Ñu ngi lewtoo, seen combat bi dafa yàgg. Ñu ngi lewtoo. Mamady méb na waaye ba tey demul. Ñu ngi lewtoo ba tey.
Maintenant, la grande heure est venue. Li nga xam ni moom la ñu doon xaar muy l'avant-dernier jàkkaarloo entre Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye 2 egsi nañu ci la date fatidique, c'est le 31 juillet nga war a jàkkaarloo ak Balla Gaye 2. Am na loo ma waxoon ci wàllu entraînement, am na foo toll ci wàllu waajtaay, askan baa ngi yaa ngi Balla Gaye ngi waxal ak moom.
Alhamdulillahi rabbi alamin. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu waajur ak suñu sëriñ Maulana Cheikh Al Ibrahim, di am contentement trop taseeg yéen, parce que comme ni ma ko waxee rek, bés bi tey bés bu rëy la, bésu askan bi la, bésu àdduna la, bésu Sénégal la. Sport tey moo mën lii dajale ñaari grand champion muy Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye numéro 2. Maa ngi profité ci occasion bi di koy nuyu, di nuyu ñi fi too teew ñëpp. Nit ñi ñu ngi bàyyi seen yitte depuis 2 heures toog fii. Di gërëm aussi autorités yi, di gërëm aussi tamit di jaal ki nga xam ne moom mooy parrain bi di Alaaji Mansour. Xam naa ne tey ndogal ma moo am rek, mais su sañoon teew teew fii parce que suñ papa la. Di gërëm sponsor yi nga xam ne tey teew na fi, ñu gën fi fësal Orange. Di gërëm promoteur bi. Di sant nag particulièrement ñi nga xam ne aussi tamit ñi ngi toog seen kër di ñuy seetaan. Di gërëm suma supporters yi, di gërëm waa Pikine. Jërë ngeen jëf ak waa Guédiawaye. Merci beaucoup, Malick.
Waaw, léegi mbir mi mooy le 31 juillet sa diggante ak Balla Gaye. Say supporters bëgg nañu xam ci ban état de forme nga toll, say supporters bëgg nañu xam ci ban état d'esprit nga toll, say supporters bëgg nañu am ban niveau de concentration ak ban niveau de détermination la Mohamed Ndao Tyson am par rapport au 31 juillet.
Waaw, je pense que Malick, su ma digganteeg Balla, defe naa ne wax ji jeex na ba pare. Liñ ci waroon wax yëpp wax nañ ko ba pare. Ñaan Yàlla suñ borom 31 soreetul, ñu jàkkaarloo maak moom bëre, askan bi kontaan, ma daan ko jël bu rëy, dem feete ko Pikine ak Kaolack ci kàttanu Yàlla suñ borom.
Balla Gaye, dégg nga Mohamed Ndao Tyson li mu wax le 31 juillet, nee na jël bu rëy la la bëgg a daan, feete ko Pikine, feete ko Kaolack. Léegi nag mi ngi nii, yaa ngi nii, am na loo ma waxoon, delluwaat ci kanamu askan bi.
Malick, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma sëriñ, sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko fi. Di nuyu suma mbokku Casamance yi, waa Sendou, waa Malfara, waa Bignona, waa Sédhiou, aussi rawatina Géejawaay, parce que affaire bi Géejawaay la quoi. Li ma ci wax mooy di remercier amateur ñu fi toog ñëpp, di wax ñii ñëpp, di leen sant, di gërëm Orange, di gërëm suñu papa Gaston. Lamb ji nag, man li ma ci wax bëriwul. Tyson, da nga fee toog ne lamb boy yi dafa guñu star yoo xamante ne ñu leen di teg foo xamante. Tey Balla Gaye 2, xale bu ndaw mooy ñëw di bëre ak yow. Wax jooju fàttewu ma ko mukk. Wax jooju moo tax ma fas jom bëre ak Eumeu Sène, mu daan ma, ma ñëwaat di bëre di bëre ba ak fi ma toll doo ma téye.
Non, je pense que comme ni ma koy waxee rek, mbër, man j'ai beaucoup de respect pour toi.
Moi aussi je le respecte beaucoup.
Non, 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 xam nga yow, parce que soo waxee ne duma la téye, yow kenn ñaanul Yàlla téye la si lamb bi, parce que champion nga, lamb ji daf la soxla.
Dama gëm sama bopp moo tax may la doo ma téye.
Problème bi non, xam nga, déglu rek ma wax la suma
Comme je le dis rek, dama gëm sama bopp moo tax may la doo ma téye.
Xam nga, soo bëggee waxtaan bi neex, dañuy déglu wante sinon je te laisse terminer.
Maay wax pare gu ma, yow yaa ma war a déglu. Loolu moo ma fas jom tey may bërëg ak yow. Te yow gisuma lu tax nga ne yow di nga ma daan jëlu bu rëy. En tant que sportif tous nga fi ñàkkoo, mais lu tax ñàkkoo soo bëree may ñàkk, yow nga ne di nga ma daan jël bu rëy. Juddu ci bëre, yaroo ci bëre, màggee ci bëre, xam làmb, nga ne di nga ma daan. Da nga ràmb ba wér. Amul kenn kuy ràmb ba wér. Ràmb da ngay continuer di feebar rek. Business aussi tamit da nga ciy dugg di amay problème rek, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg du baax.
Kon bii jàppal na du baax. I don't give a damn, you know what I'm saying?
Waaw, ayca, léegi nag Mohamed Ndao Tyson, di nga ko déglu xanaa léegi mu wax. Ayca Tyson, dégg nga li booy bi wax yëpp? Tyson, dégg nga Balla li mu wax yëpp? Ayca, loo ci yokk?
Waaw, je pense que wax ji ferenkulaay na. Kon on se donne rendez-vous le 30 juillet, incha Allah. Jërë ngeen jëf, take care, jërëjëf.
Non, non, pas le 30 juillet. Le 22, le 22 d'abord.
31.
Waaw, le 22 RTS la. Kooku ñun ak journaliste yi la. Xam naa journaliste yi pare nañ li ñu war a pare. Maak moom, incha Allah, comme ni mu ko waxee rek, xam naa le 31 la, incha Allah. Li ma waxoon, je le réitère, si kàttanu Yàlla suñ borom. Ñaan Yàlla jàmm bi loolu la am, sañ naa ñaan Yàlla suñ borom bëreeg moom daan ko jël bu rëy, feetee ji ko Pikine ak Kaolack. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, ñuy gërëm bu baax Orange.
Merci beaucoup Tyson.
Orange mi waral lii lépp.
Waaw, Balla Gaye.
Di gërëm El Hadji Mansour Mbaye mi pare.
Lii bokkul de respect.
Gërëm
Y a pas de respect. Li nga def ni bokk ci respect. Da nga war a ñëw taxaw fii, ñu wax la ñuy wax, nga bëgg a dem, nga ne yow mbër bu mag nga, doo respect. Te bu soobee Yàlla, bés ba naa daan jël bu rëy.
Jaajëf Balla Gaye, jaajëf Tyson. Nuy remercier bu baax Orange.